Ma koy présenté Sénégalais yëpp, après ma bàyyi ko mu présenté wu. Maag moom ñoo foowandoo depuis temps xale, temps jàppi picc, temps sàcc ji dar kase, temps bu dee dafa am téléphone beneen bu ngeen di dégloo foofu, ngeen pousse noonu s'il vous plaît waay. Ok, temps sàcc dar kase, temps rëbb picc, temps sàcc ji meeru keccax ya. Ndeysaan, ñoo màggandoo. Ñu gën ko xam ci Sidi Bambara. Waa Dalifort dañ seetaan live bi, xam nañ ko, mais xëy na ñeneen nit ñi xamuñu ko. Damay bàyyi rek mu nuyu gars yi. Sidi, sama copain.
Bëggee gaan, naka war gaan?
Waaw, siyaare naa la, bro.
Tooli ziar gaan.
Léegi kii nga nu mu tuddati, Bob Marley nga.
Waaw, léegi mooy loolu noonu.
Léegi da nga ko teg, da nga ko teg wala njoñ?
Non, karo la gaan.
Waaw, gëj naa la gis de.
Karo la, yàgg yàgg na gaan.
Noonu la fa demee, mais ma bàyyi la nga nuyu gars yi, après nga présenté wu, wax gars yi noo tudd.
Maa ngi bon, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp. Bon, ñi fa nekk samay mbokk ak waa àdduna bi yëpp, maa ngi leen di ziar, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen xamal comme ni nga ko waxee rek, naan sama gars yi, Kana Row, Kana Row, welcome to Daf Ghetto, fii Dalifort la quoi. Oui, yow nag sama nit démb nga quoi, tey door a ñëw, mais maa ngi nuyu àdduna bi yëpp ak ñuy seetaan ñëpp, ok.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaanee, di kontaan sa nuyoo. Xam naa ni waa Daf Ghetto bari nañ ci diaspora bi, waa Dalifort it ñu ngi seetaan live bi. Xëy na ñiy dëkk Dalifort ak alentour xam nañ la, ku la xamul tamit dégg na sa tur. Tey ñi la xamul, yow yaay kan?
Bon, man maay Sidi Bambara, comme ni ko gars yi xamee, mais sama tur dëgg, maa ngi tudd Sidi Diarra Sissoko, mais surnom bi ñuy teg ay Sidi Bambara, Sidi Bambara la ma àdduna ñëpp xamee quoi, oui.
Ok, Sidi Bambara mooy surnom bi. Donc waa Dalifort xam nañ la, xëy na tey it waa TikTok dinañ la xam.
Mooy surnom bi, waaw. Si.
Nga nekk ndaw. Ok, jaajëf Sidi, maa ngi lay nuyuwaat.
Boy, maa lay fay.
Jaajëf Sidi, ma gis ba ñu nekkee ndaw, Sidi, bu ma fàttalee ko, jaaroon nga fële, nu mu tuddati, arab bi nekkoon mbaam ya.
Waaw.
Est-ce que demoo woon sax bay jàngale arab yow?
Si, noonu la demee nag.
Bu ma la ne woon taril ma léegi benn saar, ban saar nga may dóoral?
Waaw, mais ça dépend de toi, parce que benn instant bi nii.
Waaw. Dóoral ma Dóoral ma benn saar.
Benn saar nga bëgg wala saar ak xadis wala saar rek nga bëgg?
Benn saar rek, saar bu daw yaram.
Saar bu daw yaram nga bëgg quoi.
Waaw.
Waaw, bon, bàyyi ma gàttalal la ko rek, bi nga xam te ne nii boobu nañ ko war a bàyyi xel quoi.
Waaw.
Waaw, mooy tàmbalee naa ne naan bismillahi rahmaani rahim, pour tari la rek lu gàtt quoi, si isa zulzilatil ardu, li si Yàlla wax quoi. Zulzalaha wa axrajatul ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awha laha yawma izin yaxduru naasi astatan liyaraw faman ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu faman ya'mal misqaala zarratin sarran yarahu. C'est-à-dire pour mu gàtt, pour wane ne lu waay def si bopp si lu baax yow la, lu waay def sa bopp si lu bon yow la.
Waaw, loolu moom leer na moom, lu waay def sa bopp.
Lu waay def rek, def rek sa bopp.
Ok, léegi tey man xam naa la, xam naa sa jaar-jaar bi ngay nekk ndaw. Jàng nga école?
Si, non.
Jàngoo école?
Jànguma école.
Mais arabe bi moom jàng ko, loolu seede la si.
Arabe bi maîtriser naa ko, waaw.
Nga jékki-jékki ma gis la ñu bokk benn koñ di Dalifort. Ma gis temps booy terrible nga trop, doyoon nga waar. Lu taxoon nga doy waar?
Waaw, bon, mooy comme li ma wax sànq rek, xam nga ba may door a tàmbali, maa la naan ci saar boobu ma lay wax noonu noonu, ndax aduna Yàlla moo ko moom, te jaar-jaar mënul ñàkk si destin doomu aadama. Xëy na am na loo xam te ne ndogalu ci nu borom la, mais am na loo xam te ne Yàlla daf ma doon won boppam, am na loo xam ne Yàlla daf ma doon nëbb askan bi, wane génne man saayir bi, nëbb baatin bi. Man nag ba ma demee ba xam nag, xam naa ne moom ci saayir boobu noonu laa mën a dudd ba ñu xam ma ci baatin, te saayir boobu laa doon daw. Man li nga wax dëgg la, ma nekkoon ku terrible, nekkoon ku doy war, nekkoon ku yéeme, ba pare nag dëgëroon bopp, ba pare amoon sañ-sañ ci li may def. Bon, parce que li ma doon def Yàlla xam na ne neexuloon samay mbokk, neexuloon ñu bëri, mais par la suite bañ demee ba ci biir, xam nañ ne gaan Yàlla fëgg na sama bopp, tourné waat ma, ma tourné waat, jëlaat bon conduite. Te foofu laa bëgg a dugg tamit quoi, pour waxtaan ak askan bi nga xam te ne ñoo may seetaan, di waxtaan tamit xale yi nga xam te ne ñoo nekk Dalifort, di waxtaan ak ñi nga xam te ne samay mag lañ ba tey bàyyiwuñu, di waxtaan ak ñi nga xam te ne nag ñu ngi débuté pour dugg ci cadre ci game boobu noonu, mais amul mucc quoi. Comme sama copain ni mu koy dóore rek, comme Dof Nday li muy wax rek, te loolu muy wax noonu dëgg la quoi. Life bande bi kañ nga koy bàyyi, te war nga xool ci ndey ak bàyyi, parce que instant bi man mi di wax ak yow fu mu toll nii jirim laa quoi. Paa bi gaañu na, mère bi gaañu na, bon léegi ñu ñoo fi des te dañu war a doxal quoi, wan askan bi ne carrément life fi nekkul lii quoi, leneen la lu bokkul ak li ñuy dund nii ci seen.
Ok, ma gis, yaakaar naa ni bi ngay def yooyu, ban at nga amoon bu ngay pour ñu gaawal rek bi ngay dugg si mbiru banditisme?
Boo may dugg ci biir banditisme dëgg, sama 19 ans motul woon sax boobu, sama 19 ans motul booy xool quoi.
Amoo 19 ans, xale nga woon.
Boobu xale laa woon.
Lan moo la poussé nga dugg si banditisme si?
Ah.
Lan moo la poussé nga dugg si banditisme?
Bon, mooy li mu lay wax rek. Bon, am nga léeg-léeg nit dina def dara, ñu jàppee ne ko kii daa bëgg bon wala nangam nga, mais lu ci bëri daf si am part de responsable de famille. Xam nga, nga nekk booy, sa yaay teel a génn àdduna te xamuloo ko. Bon, nga nekk xale tamit, bon, demeewul noonu sa gàlle quoi. Xam nga ñun moom ci jërë bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, mais mu nekkoon loo xam te ne nii bàyyi sa loxo jotul sa ginnaaw, nga yor ay mag yu jigéen, yor ay sœur yoo xam te ne nii tamit, xam nga lu Yàlla xam doy na quoi. Xam nga, nga toog di gis ay affaires yoo xam ne da lay métti, Tabaski day jot wala Korité day jot wala ay fête day jot nii sax, waaye pour ñu solu sax wala pour ñu def leen sax day métti. Ma nekk jeune, nekk ci gàlle bi di xool loolu, affaire bi di ma touché quoi. Ma ne non, lii day jeex ak sama xelu xale quoi. Ma ne non, lii day jeex, dugg braillé sama jam, dugg si town bi, dem ñàkkante ko gars yi, xam nga, am ñëw def ko sama gàlle, jox samay sœur ñu solu, jox samay bañ rek ñu dem def naka su dul noonu, bañ rek gars yi ñu génn di tala seen loxo di ñaan. Te xam nga boo nekkee bañkat nekk si biir gàlle gaan yooyu day am lu bëri loo xam te ne yow, xam nga, yow bu ñëwee rek day tegu sa ndodd bi quoi. Man dama doon sacrifice sama bopp ndax ay doomu aadama pour def naka su dul noonu pour ñoom ñu am. Waaw, mu nekk loo xam te ne nii touché woon na ma, mais début ba ma demee ba ci biir, dama xam ne man li may def nii nekkul sama sago à 100 %, mais nekkuloon ci man, nekkuloon sama foi quoi. Mais à 100 % gaan da ngay révolté wu. Xam nga, nekk ci famille boo xam te ne nii ñëpp xam nañ leen famille bu baax la, mais Yàlla mooy maye, mooy xañe quoi. Yàlla mooy jox ñi doole, jox ñi lii, jox ñi lii, mais bu la ko Yàlla séddul tamit da nga war a gëm Yàlla. Mais boobu gëm Yàlla nekkuloon ci man, parce que ban boobu gaan boycotté naa, boobu dof naa, am naa, bon, nekk naa leneen quoi. Moom poussé woon ci yu bëri moo koy def.
Ok, léegi yow nga nekk ndaw, am 18 ans, 19 ans, xalaatoon nga jàngi métier?
Naay.
Xalaatoon jàngi métier?
Non.
Yow da nga bëggoon génnee sa waa gaale ci galère bi coûte que coûte.
Te.
Moo la poussé nga doon jël lan? Paaka, pistolet, jaasi?
Lépp waraaye n'importe.
Da nga doon sàcc bi ah.
Parce que boo Parce que boo xoolee ci sama première dem prison boobu, ba ma ñëwee taxaw ci baro bi nii, juge ba ma xoolee daf ma doon reetaan na ma: "Yow, xool ni nga mel, yow ku la xool day xam ne yow xool ni nga mel, ni nga naysee, maanaam ci gàttal quoi." Parce que ne ma: "Yow benn melo nga, xool ni nga mel, yow ku la gis da lay bëgg, la moo la xiire ci lii ak lii?" Ma ne ko: "Xaw ma." Xam nga, nice, ñu tëj ma si 6 mois. Léegi si biir 6 mois yi noonu, li ma gën a poussé ma nekk loolu noonu si biir 6 mois yi noonu, xam nga boo nekkee kaso, souvent dafay am ñoo xam te ne ni ñooy nekk ak yow, ay grand yi nga fay fekk, ñooy géem ak yow. Xam nga benn instant bi nii bàyyi duñ la conseillé bu baax, da ngay toog ñoom dégg naan leen bàyyi ba ma dajee fii, ba ma defee lii, sama millions yi ba ma ko yoree, ba ma nekkee fii, ba ma amee lii, dama jënd gàlle, jënd troc. Yow nga nekk booy nekk seen biir di déglu loolu, soo amee benn xel bu gàtt tuuti rek, yow boo génnee rek da ngay def na ko su dul noonu. Te loolu moo ma gën a poussé sax ma génne ne ñii li ñu am man dama ko war a mën a am à coûte que coûte à 100 %.
Ok, yow nga ne sa première fois dem kaso, juge bi dala xool ñeemantal la. Lan moo la yóbboon kaso sa première fois dem kaso? Da nga sàcc, da nga dajji, da nga jam, da nga rey, da nga mandi, da nga jaay dorog? Lan nga def ba dem kaso, sa première dem kaso?
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax, xam nga instant bi nii adduna bi yëpp a ngi lay seetaan, ñu ngi may seetaan. Mais li gën a bon, nga taxaw adduna bi yëpp di la seetaan, ngay wax loo xam te ne ñoom bu ñu ko déggee dañuy xam ne kii day fen.
Mais nga wax loo xam ne bu ñu ko dégg dañuy xam ne kii li mu wax dëgg la, mais jaar jàll lañ wax quoi, woo ñu jaar toog.
Exact.
Mais man li ma njëkk a yóbbu kaso, man maa ko def.
Mooy lan?
Ci jaay bon.
Yamba.
Ci jaay bon moo ma njëkk a yóbbu kaso. Jaay yamba moo ma njëkk a yóbbu kaso.
Luñ la jàppee woon? Da nga doon tux wala da nga ko doon jaay?
Non, dama fekk gars yi denc seen yamba, ma ñëw déminer ko, jël ko dem jaay ko. Mais ba mu koy jaay nag, boobu dafa fekk juste boobu, su ma fàttewul dëgg, boobu commissaire bi nekkoon police Pikine mu ngi tuddoon Diko, naar la woon Diko. Boobu ñoom jamono ñoom Kalsi la ak ñoom Hamad, ay ancien buum yoo xam ne ba tey jii nii damay toog di rappeler loolu noonu sax naan pourtant ñii ñoo mu njëkk yóbbu kaso.
Ok, yamba nga jaay, nga dem nga tëdd ñaata? Un mois, deux semaines?
Ma dem tëdd 6 mois.
6 mois.
6 mois, 6 mois.
6 mois, 6 weer.
Waaw, 6 weer.
Ci njaayub yamba.
Ci jaayam yamba.
Ok, après nga génn 6 mois yi.
Ba ma génnee 6 mois yi, parce que am naa fa ay linki, toog naa ay samay grand. Bon, de passage maa ngi siy nuyu ñu bëri moom, ay ñoom xam nga, ay ñoom Sadio Coulibaly ñi ma fekkoon foofu. Boobu cent Sambour 10, boobu mineur sax du fa dem, 11 lañ la doon yóbbu. Mais man ak ni ma meloon jamono boobu noonu, Sambour 10 lañ ma yóbboon, ñoom Fili Sané, yaa ngi dégg expliqué nii, ay anciens yoo xam te ne ni fa la leen fekkoon, ay ñoom Ifra ñi ngay doon dégg nii ci bande bi ñu bokkoon, ay ñoom Ñooro, ñooñu ñëpp samay nit lañu woon, nekkoon samay grand, nekk si jël bi. Mais jamono boobu noonu bu ma ñëwee, maa ngi ñoom ñooy toog, sama colis bu ñëwee ñu séddoo ko. Xam nga su ma toog ak ñoom nag, gaa maa ngi leen nuyu de passage, mais man seen i wax yi ñu doon dégg, yi ma doon dégg, man dama noonu su ma génnee man damay am par force, wala ma dee wala ma dellu jël. Loolu moo poussé wu ci milieu bi quoi.
Kon yow si biir jeel bi da nga fa gën a yàqoo, bu ma déggee li ngay wax.
Merci. Man defaruma ci kaso de, man dama yàqoo ci biir jeel bi, parce que ba may ñëw foofu noonu, yamba moo ma fa indi. Ba may retournaat jeel nag, lu gën a pire yamba moo ma fa dugaloon.
Ah.
Kay.
Yow da nga nekk si biir jeel bi, yamba moo la fa andi, ñu tëj la 6 mois. Mais ñiñ la boole kaso, maanaam ay nit yu rey nit, ay nit yu dajji magasin, ay agresseur lañ la boole loon.
Ay braqueur, ay ñëpp ñoom laa nu bokkaloon benn.
Léegi ñooñu ñoo doon wax ak yow ba dugal sa biir bopp bi am rek wala dee.
Non, dama doon xam nga ñoom bu ñuy toog, xam nga bu ñu fin de cours nii, bu ñu duggee, yow amatoo jot. Boobu temps télé sax amul si néeg yi. Jamono bu ma lay wax nii, jamono ay couloir mbay la, boobu télé sax amuloon ci néeg yi. Bu ñu duggee ay roman lañ doon def, xam nga, di nettali ay affaire, ay histoire, ku nekk di nettali sa ciis. Man lii laa def ñëw fi, kii ne lii laa def ñëw fi, kii ne lii laa. Mais nag man sama fit bu rëy, ma ne non, mais man ñii gënuñu ma nekk jàmbaar. Man su ma génnee, li ñu am ba ñëw fi nii, wala li ñu am ba defar seen i gàlle, man dinaa am double lool noonu. Parce que yaa ngi dégg ci kaw loolu noonu nag, ba ma génnee sama ciment yooyu noonu, sama waa gaale jël ma, woo ma, taaj ma, commencé di expliquer affaire yooyu. Ma leen ok, bu ñu waxee rek man leen nice, bu ñu wax rek man leen maa ngi leen dégg bu baax. Boobu sama papa boobu mu ngi si digg dooleem, comprendre na, parce que man xaw ma sama mère, paa bi laa xam. Mais par la suite nag, ba ma génnee nag après, xam nga, di frek tamit fii si ñoo xam ne bëgguma tudd seen tur, mais suñ may bu ñu may seetaan dañu xam ne si maa ngi ñoom ñoo bokkoon benn mafia bu ñu doon dund. Ma dem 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 ba benn instant bi ma jéggi ñooñu noonu, xam ne maag ñii du maag ñoom quoi.
Ay.
Xëy na comme lu gars yi di wax rek, bu naaj bi buy taw nag, xar yeeg bëy bu ñu bokkee ci benn néeg, li muy taw moo tax quoi. Mais ñii ëpp naa leen lees, parce que man li ma doon dégg ak gars yi li ñu doon wax, kon man sama xam-xam ak ñoom xam-xam bi ñu yor noonu bokkul ak samay fem quoi. Si laa génne nag, ànd ak ay bërë yoo xam ne dëkkuñu fi, Medina lañ dëkk, ñuy Grand Dakar. May ànd ak ñoom guddi di dem braqué di daji.
Ah, nga jógee Dalifort ci biir kaso bi, nga génn xamante ay nit, def gang. Ngeen di dajji. Lan ngeen doon dajji? Jaaykatu Pël Fuuta banaana yi wala boor yi wala téléphone yi wala boutique yi?
Non, boobu temps nag gaa bi boo xoolee ay magasin yu bëri dañ ko doon dajji, mais xam nga juste rek, xam nga mooy comme li nga wax rek, la passe moom c'est le passé gaan, mais teewul tamit, mais jaar-jaaru doomu aadama danga koy wax fi ma jaar yëpp. Man tey jii nii, instant bi nii, wax dëgg Yàlla, non, jaar naa si lu bëree bëri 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 bëri, mais man milieu bi daf ma defar ba ma toogee nii nii nii, dama rëcc la moo tax teeloo moon génn ci milieu bi.
Ok, léegi balaa ñu ñëw si génn milieu bi, ngeen doon daan daaj. Sa daaj yi fan lañ la jàppee? Dakar, Thiaroye, Thiès, Tamba? Dañ leen bett si daaj bi wala dafa am ñu cóole ñu ñëw ubbi enquête? Nu mu demee seen noo daanoo?
Non, man Man sama Thiès bi ñu ma yeewee, bon, sama Thiès bi ñu ma jàppee boobu, du ma turu nit nag. Mais dañu ànd jël trop, ñu jël si ma sama gàlle, ñu ànd seey. Bañ demee, man maa si gënoon a fës, parce que benn melo laa, maa si gënoon a xeef. Mais boobu temps boo xoolee caméra yi ñu doon def nii sax bëriwul woon, mais yooyu Ci bureau yi lay nekk wala ci, xam nga, ci yenn magasin yi, borom alal yi ñoo ko doon def. Mais bañ dajee, ñoom seen kagul lañ wàccee, mais man ba may dugg, man dama ajoon sama kagul. Ak xeesaay bi, gars yi xool, xamee sama kanam, zoom ko, di def enquête, di def enquête pendant 2 mois, xaw ma 3 mois. Ñu yeew ma, parce que man fi ñu ma jàppee, boo xoolee sama dernier Thiès bi, ñu ngi ma jàppee jouru Bac Seras ak Papa Sow seen signature bi Tëngéej. Est-ce que yaa ngi rappelé loolu? Signature bu Bac Seras ak Papa Sow bi Tëngéej. Waaw. Boobu la ma waa Sicap Mbao jàpp. Bañ ma jàppee, fekk ne amoon naa ay plainte yu bëree bëri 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 fii gendarmerie an fii. Mais xam nga, booy def lu baax, lu baax mooy ngay am, booy def lu bon, lu bon ngay am. Mooy li ma wax si début bi rek: fa ma la ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu, fa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Nit ki lu waaye def rek sa bopp, loo sàkku rek loolu ngay am.
Ok, léegi waa Sicap Mbao jàpp la, waa Sicap Mbao jàpp la, mooy daaj yi ngeen doon daaj, ñu yóbbu la, nga tëdd ñaata?
Boobu dañ ma yóbbu, ñu tëj ma 5 ans.
Ah.
Ma ñëw taxaw si baro bi, ñu tëj ma 5 ans, 5 years lañ ma tëj.
Nga tëdd ko.
Man boo xoolee par dire pour ma expliquer la, ma tëdd 5 ans yi ba mu jeex, ma génnaat ci 5 ans yooyu noonu, comme lu waa Rapadio bi di nii rek. Su ma génnee, damay ak sama secteur, defar sama tërër, bàyyi mu leen kurus, ma jël sama sac, dugal sama jaag. Gis nga son boobu tamit daf ma gënoon a yokk banditisme. En passage, maa ngi jégalu tamit parce que musique jàmbur doo ko saltel. Mais nee nañ musique bu yeetewul, diglewul.
Son boobu nga dégg.
Son boobu ma lay wax noonu, son Rapadio boobu noonu. Son boobu noonu, jamono bi ma koy dégg ba muy génn, boobu laa ne nag man kenn du ma gën a nekk bandi fi ma dëkk, kenn du ma gën a nekk champion fi ma dëkk. Te pourtant jamono boobu man dama jàpp ne affaire bandi.
Saa waay, tëdd nga 6 mois, tëdd nga 6 mois ba yaakaar ni boo génnee da nga ne hee, kaso bu métti na, ba bàyyi. Nga ñëw tëdd 5 ans, nga yaakaar ni 5 ans nag jeex na, non, kaso bi damay ne au revoir le milieu. Nga ne Rapadio bi nga déglu, nga ne ins bi da nga gën a bëgg nekk benn gangster bu àdduna yëpp di xam. Ok.
Noonu la demee.
Léegi nga tëdd sa 5 ans ba mu jeex. Après 5 ans yi nga defaat lan? Nga continuer ba léegi si banditisme?
Ba tey bàyyiwuma. Après 5 ans yi dama tëdd, dañ may yeewaat technopole bi fii Thiès boobu, xam naa ne war nga ko dégg sax.
Waaw.
Ba gaa di tudd ma su maay Idrissa Diallo, ndem si yàlla si, maa ngi koy ñaanal yàlla fi mu tëdd, yàlla suuf si kawam. Kooku dafa bokk sama àdduna, dafa def ci man loo xam ne ni yàlla xam na ne ni.
Ñu ngi koy ñaanal yàlla foofu mu nekk.
Ni ma mel nii tey, boo xoolee moom da ci joué part de responsable rôle yu bëree bëri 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 bëri.
Ok.
Parce que bañ ma jàppee 5 years yooyu ma lay wax noonu, fii benn gel bu nekkoon technopole bi doon saraxe ay nen, ma fekkoon ko fa gaan njóor bi di njaakoon nangu ay chaîne
or. Gel bi génnoon fajar bi di saraxe, nga ngeen agressé ko.
Ma agressé ko.
Moom it moom ku mu doon saraxel ki xaw ma ko ëpp bopp xam naa.
Sarax bi moo nangu.
Waaw, parce que daa génn.
Moo sarax boobu moo doon.
Daa dafa dem si benn sëriñ, am ku muy liggéey. Sëriñ boobu ne ko defal ni fajar bi.
Am ku muy
Heure ba muy saraxe technopole bi, maa ngi rappelé wu
yàpp. Waaw, jël ay yàpp, tudd turam di sànni, ma romb xool ne kii li mu takk lépp ay or la, ma ñëw braqué ko, nangu ay caayinam ak lépp, mu am trace. Te kooku tamit fii la dëkk Dalifort, man ki may yeewlu fii la dëkk Dalifort, du ma tudd turam. Thiès boobu noonu, téléphone bi man ba ma firee kal, ba ma firee goy bi, dama ci fekk ay bagages yu bëri, jël chaîne or yeeg lépp, moo leen bi lépp, téléphone bi di sonné, moom mu fay ko, braillé ko. Ñoom bu ñu dégloo li dina xam ne moom moo ma indil Thiès boobu noonu. Moom la ñuy jàpp ndax ko ne ko da ngaa gagné néeg nii, ñu téye ko. Xam nga, man damay toog benn jour vendredi julli ajuma bu ñëw rek, comprendre nga? Damay julli vendredi nii rek, gendarme yi taxaw sama buntu gaale, waa police Pikine. Ma ñëw, ñu lëng ma, ne ma gaa daanu nga. Ma ne la moo ma daaneel comme lan? Maa ngi taxaw, ngeen naa ma daanu nga. Ñu ne ma non, ñëwal. Boo demee ma boobu man ragalu ma dara. Ma ànd ak ñoom dem taxaw, ñu ne ma ndax xam nga kii? Ma ne leen xaw ma ko. Ñu laaj gel bi ndax xam nga kii? Mu ne xam naa ko bu baax a baax.
Moom.
Mais boobu ma taxaw parce que man xam naa ne xam na ma, man xam nga mooy loolu. Ma taxaw si baro bi, avouer tous les faits. Boobu dañ ma si tëj 5 ans, ma dem camp pénal. Bañ ma tëjee 5 ans, ma dem camp pénal beneen 5 ans, mais dama tëdd 2 ans 6 mois à grâce Idrissa Diallo.
Ñu bàyyi.
Moo ñëw ñaan intervention, ñu bàyyi ma liberté conditionnelle avec bon conduite. Boobu dama tëdd 2 ans 6 mois, ñu baal ma 2 ans 6 mois. Mais daal pour gàttal daal, man sama jël bi gën a métti si kaso yi, bu gën a tar, bi gën a tar, mooy sama 11 ans yi.
11 ans.
Waaw, sama 11 ans yi moo gën a tar si jël.
Xaaral, xaaral, xaaral. Yow sa àdduna yëpp da nga ko tëdd jeel bon. Yow am nga 6 mois. Yow am nga 6 mois.
Ñaari 5 ans.
Ñu libéré la. Nga am 5 ans. Ñu libéré la. Nga amaat 5 ans. Nga tëdd 2 ans 6 mois, ñu baal la pour nga nekk nit. Nga amaat 11 ans. 11 ans bi loo def?
Xam nga sax dama ko gàttal, 11 ans yi moo jiitu sax li may wax ni yëpp. 6 mois yi ba mu ko génnee, si 11 ans yi laa tëddoon.
Tëdd nga 11
Mais 11 ans yi noonu, waaw, boobu 11 ans yi noonu boobu man ak nit la quoi, man ak diw. Te diw boobu yaa ma gën a xam ama rek. Nit booy wax moom da ngay wax sa bopp quoi, bul tudd turu kenn. Mais ku seetaan, kuy déglu di nga xam ne kii li muy wax ni moo nekk te loolu moo am.
Maa ngi fàttali.
Te man nekkuma fi gaan, je suis pas franc au jeu pour di wax nit lii wala nangam ak nangam, du ma neexal kenn. Comprendre nga? Mais bon, jeel boobu noonu Yàlla tamit daf ma si sutural, ma tëdd 5 ans grâce présence bi nga xam te ne Ablaye Wade boobu, Ablaye Wade ba muy def grâce bu mag boobu noonu si lañ ma si gracier 6 ans yi ma jénn. Mais pour te dire.
Si 11 ans yi 6 ans nga tëdd.
may dund Nii gën a tax sax man gën a teel a replié wu, ma teel a génn ci milieu bi. Man dama ne man sama jeel musuma ko tëdd ba mu jeex.
Dañ lay suturaal.
Lépp day am ay ndimbal Yàlla suñu borom, ma xam ne man nekkuma nit ku bon quoi. Xëy na dafa am lu ma doon poussé may def loolu noonu, mais
Ok, léegi de loolu.
Alxuraan mënul nekk sama dënn ba pare ngaan may am neneen lu muy def, te musuma tuur deretu nit, musuma jam doomu aadama ndax alalam, musuma rey nit ndax alalam, musul am.
Mais da nga doon
li tax nag ma gën a génn ci milieu bi, sama doomu jigéen.
Mais da nga doon Non, attends, attends, yaa ngi may déglu.
moo fekk ba kaso visite. Waaw.
Daan nga balaaye boo doon dem.
Ay wàññi la nii rek.
Yaa ngi may déglu, sa réseau dafa mel ni day xaw a boo doon génn da nga doon jël jam.
Dégguma.
Ma ne boo doon agressé ji da nga doon yore sa jam. Léegi boo ñëwee ki nga doon agressé, boo ko jamul da nga ko doon mbéj wala da nga ko doon tëfli pour jël li mu yor?
Waaw.
Li ma doon wax sànq mooy yow da nga ne musoo jam nit, musoo rey nit, musoo génnee deretu nit, mais yow bi ngay dem di agressé ji wala di dajji ji da nga doon braille. Ma ne bi nga doon dem da nga doon brailler sa jam. Boo brailler sa jam, ñi ngeen doon agressé, ñeneen ñi ñoo doon jam, yow nga këf, wala yow da nga doon mbëkk wala tëfli nit, parce que tamit bu ngeen di agressé nit faaw ngeen def ko dara.
Moom laa lay wax, xam nga mooy li ma lay wax, milieu bi daa bëri te wuute. Gaa yi tey, gaa yi démb yi ak gaa yi tey bokkuñu quoi. Ñun ñu doon amee moonin nekkul dañuy ñëw tuur sa deret, parce que yow mënoo ñëw soxla alalu nit ba pare métital ko wala nga wàccee bakkanam ba pare gaa jël lu moom dem, boo tëddee doo nelaw, nañu wante dëgg. Mais ñun juste ñun dañu doon jaay nit nañu kon tey Kaliphone tey ji nii yor na nangam ak nangam ak nangam, mais heure bi lay jóg, heure bi lay dem, heure bi lay nekk gàllem, nga ñëw maîtriser ko nicement, récupérer li mu yor nice, dox ndànk, dox sa dox. Mais ñi may seetaan xam nañ lu may wax, ñi ma xam dëgg xam nañ lu ma wax. Waaw, Boucher nag moom xam naa ne moom xamu moom, mais man maa ko xam quoi.
Ok, léegi dinañ si ñëw sax xamee ak Boucher. Léegi sa tëddub jeel, nan nga doon dundee sa jeel? Da doon métti si yow, da doon neex si yow? Yaa ngi doon ndékki, añ, reer, mu yaa ngi doon xappi ci biir jeel bi ak jeel nu mu mel?
Waaw, mais xam nga gars yi tey jii nii bu ñu la nee jeel ni mu mel tey, mën nga jég saa ne non, c'est-à-dire nii mu ngi mel ni tey jii rek ñu tëj la sa biir salle, naan la heure bi ngay jeewu, heure bi ngay dugg, heure bi ngay def lii, heure bi ngay def lii, heure bi ngay def lii. Métti na nag, ku ne kaso méttiwul rek ba fekk demoo fa quoi. Te ku yéene nit kaso rek xamal ne doo doomu julit. Métti na trop te tar na tamit, comprendre nga? Parce que tamit ñu tëj la, caabi féete la ginnaaw, munoo dem, munoo dikk, doo du papa, du yaay, du dara. Yow loo fa am dañ la ko indil, loo fa wax daan, loo fa dégg dañ la ko ñëw image ay xibaar la ko quoi. Mais nag dañ ko doon tëdd ci ngor quoi, xam ne ñun ñoo ko def. Mais xam nga man ñi nga xam te ne dama leen a yërëm mooy ñi nga xam ne innocent yi fa dem te defuñu dara, amul lenn loo xam te ne ni gaan, xam nga ndogal moo leen fa yóbbu ak bal perdu, man ñooñu laa yërëm. Mais ñi nga xam te ne bàyyi ñun ñoo ko def, boo demee da ngay assumer ne yow yaa ko def, nga dem tëdd ji ko, parce que loolu mooy sa dund. Xam nga la. Mais léeg-léeg gars yi damay gis sax ñu dugg ci ay émission di wax loo xam te ne mooy loolu. Bàyyi li nga def, assumer ne man maa ko def, ci assume quoi, parce que ñun man loolu laa gëm quoi. Man doomu làkkat laa, man loolu laa gëm. Man li ma def damay assumer ne man maa ko def, kon tëdd bi du ma métti quoi, parce que damay xam ne man maa ko dund. Mais li ma deful ma dem fa, non, dina ma métti trop te dina ma touché trop.
Mais doomu aadama, nit ku
Kon da nga jàpp si jeel bi nga nekkoon, am na ñu deful dara doon expliquer seen cas.
Bëri na.
Nga xam ne kii deful.
Bëri na, bëri na. Am na si ay innocent yoo xam te ne nii man ba may yor Sambour 15 campinal, ba mu fay jël drapeau lépp, man Yékini bi nga xam te ne la mbër Yékini ñëw na ba foofu seet si ñu, rayal ñu ay xar misi yëpp ne réserve bi fa nekkoon ndem si Yàlla si réserve bi si boppam, ay doomam bu ñu may déglu nañu xam ne li may wax dëgg la. Man dama nekkoon détenu confiance laa woon. Man aw moon sens interdit si kaso bi. Man dama doon génn di dem di ñëwal sama bopp di lépp, te maa ngi doon tëdd 11 ans. Lamb yi ñu fa teg yëpp man maa ko jël, drapeau bi man maa ko jël, amul lu ñu teg foofu te jëluma ko. Ba ñu invité Yékini, daf leen ne kii jox leen ma ko. Même Baboy mbër ñëw na fa sama final maak Mama Seras. Baboy moo ko doon arbitré. Mama Seras bi ngay dégg nii, Baboy moo doon arbitré sama final ak moom. Amul ku ma dàq bëree ci àdduna. Man mun naa ne maa dàq bëree ci àdduna. Waaw, nit ku nekk nag sa bopp nga xam quoi. Comprendre nga?
Ok.
Waaw.
Léegi dinañ ci ñëwaat. Léegi police bi mu lay jàpp mooy Thiès bi. Est-ce que buñ la yóbboon police yow daan nañ la fa dóor arrêt wala mbëkk la, wala dañ doon waxtaan ak yow rek defee dal takkal la lami, wala ci enquête bi daan nañ la summi dóor la sotti la ndox, genre yooyu, est-ce que am na suñu police Sénégal?
Bon, du jeex, am na du jeex. Man sama àdduna, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, benn yoon la may gendarme sot kalaate ma. Te xam nga te jour boobu dañ ma tooñ parce que maa ngi jógee géej jaar Seras jaar daral kay. Ba mu ñëwee daral fekk gars yi defoon fa benn opération bu métti. Ousseynou ak Assane, kenn ki gaañu na, maa ngi koy jaale seen waa kër. Ousseynou ak Assane bu xees te ñu nduroog man teg teg, ñu yàgg rek Seras ak daral, xam nañ ñi may wax. Dañ ma jani gi boobu gaa dañ dóoroon MDCF yi ci bopp bi xar. Man ma romb leen ñuy opération générale, ma romb leen ñu arrêté ma, foo jógee? Ma leen géej. Ma ñibbi sama gaale, sangu ma sax, noonu laa dëppoo noonu, tëdd noonu di dallu tuuti. Jëkki saa rek ñu ubbi buntu bi rek dóor fa missile pompe à gaz, dóor lacrymogène ci gàlle bi. Fekk samay jarbaat ñu ngi tëdd foofu, boobu ay booy ndaw lañ, comprendre nga? Ma kër ci kër ak ñoom, jàppante ak ñoom, ñu jënde ma, takkal ma monoti gaa ne leen lan la, ñu ne ma xamoo la la, boo yeggee di nga ko xam. Ma ñëw gendarmerie an fekk ñëpp ñu paqueté leen, ñëpp toog ci gendarme bi. Ama ba ma ñëwee ñu si jaay ñëpp ñu dem, ñu sempi ma, ne ma yow yaa xar bopp MDCF bi. Man leen Yàlla seede na man yam romb naa leen. Mais loolu moom moo njëkk gën a métti sama life. Maa ngi soloon benn yére sëñ Fallou bu sëñ Touba nekk ci ginnaaw. Foos la ñu ubbi foos, takkal ma ay morom nii, dugal ma ci foos. Barki Alxuraanul Karim ak suma bakkanu yaay. Billaahi wallaahi
Foos foos bu am dara wala foos bu vide?
Foos bu am foos, déggoo ma de, foos laa la foos. Foos la ñu tijji, takkal ma nii monot yi nii, dugal ci benn bant, dugal ma ci foos bi ba fii, di dóor, dañuy dóor, may saaga, lu ñu wax ma waa yow yaa ma gën a xam, parce que man maa ngi ñoom moom, man dër bi la quoi. Man lii laa respecté si ñoom rek, seen tenue, mais à part loolu noonu, man doo ma boo may rey sax danga ma rey si lu ma def quoi. Mais Thiès boobu laa xam ne mooy li ma gën a métti sama àdduna te defuma ko. Yàlla tiim na ma, Yàlla seere Wallahi billahi tallahi wallahi azim laa lay waatal.
Defoo ñu taqal la.
Barki Alxuraan, barki leeru Yàlla.
Defoo, boo defoon
Barki sëñ Babacar bu ma yaakaar àdduna ak àllaxira, lépp lu ma def man maa ko def, c'est assume. Mais loolu musuma xaw ma sax nu mu demee, innocent laa si loolu. Ñu kalaate ma si kalaate yu métti ba feebar si feebaru métti, ñu tappel ma rébellion lañ ma tappel ne dama doon jàppante ak ñoom, te koo monate di ko dóor bàyyi mënul fay kooku noonu. Waaye nañu wante dëgg, kooku waroo ko mën a tappel rébellion. Te gendarme moom bu bindee, xam nga gendarme du sos, mais jour boobu dañaa sos. Man gendarme damay taxaw fu ne daan leen plaider loolu. Gendarme du sos, mais jour boobu dañ maa sos, dañ maa sosal bàyyi, kalaate ma kalaate yu métti, cuub ma cuub yu métti, bàyyi defeere ma, barki Alxuraan karim. Mais Yàlla dimbale.
Léegi ba nga taxawee kanam juge, expliqué nga juge bi lu leer.
Dama taxaw, sama yére dama ko summi, mu ne ma solal sa yére, ma ne ko, mu ne ma lii nag, ma ne ko ñoom ñoo ma ko def. Mu ne ma ban kii la, ma ne leen gendarmerie an la. Ba pare ñoom seen biir rek dañuy jëliwaat yeneen ay waa central bokkoo ak ñoom, ñu kalaate ma kalaate yu métti. Mais dama taxaw, ñu relax ma purement et simple, bénéfice de doute. Te bàyyi loolu noonu, bàyyi tey samay mbokk tey seen loxo bu jotoon seen ginnaaw tey, dañu wante dëgg moo defoon plainte boobu noonu, bàyyi ñoom, bàyyi nañu wante dëgg quoi.
Kon ba nga ne juge dala mujj bàyyi parce que amuñu preuve quoi.
Léeg-léeg nag Maa taxaw, juge bi laaj ma, ma expliqué ko, won ko sama ginnaaw, mu laaj procureur bi, ñu déewante wax wax suuf. Billahi wallahi tallahi, aw ma sax source. Relax purement et simple, bénéfice de doute lañ ma jox, relax, amul lenn luñ ma toppee. Te dañ ma tooñ, yóbbu ma foofu noonu, def ma lu métti, humilier ma, barki Alxuraanul karim.
War ñu loo dugal si force de ba nekkoo di xeeñ ba léegi rek.
Non, xoolal jamono boobu nag Pour te dire, su fekkoon maa ko def, mérito naa sax rendi, waxuma la foo sax, mérito naa sax dee. C'est que li may wax nii sama xol laa ko tibbee quoi. Waaye life bandi amul mucc, amul sens. Waaye xool nu ma men, man awma cicatrice, doo ma xool sax teg ma man bu ma la nee jaar naa fii ak fii, damay xool di ree. Man damay romb sax ñaa ma xool pël photo bi wala nangam ak nangam, ma ree, ma xam lu may xam. Mais sama xol bi nii nii, wallahi azim, Yàlla kase si fees ak yonente bi, kenn gënuma doon julit. Mais xëy na nag jaar-jaar moom mënul ñàkk si doomu aadama. Nit moom dessin moom bu Yàlla tudd ne da ngay jaar fii, da nga fay jaar par force.
Ok.
Mais taxul ma
Léegi ok, léegi gendarme yi moom, loolu jooy nga ko si ñoom, tooñ nañ la, dugal la si foos, métital la, nga dem, juge bàyyi la. Ñooñu métital nañ la. Police yi mës nañ la métital? Waa
Non, non, police, non, police moom li ma lay wax rek, non, jamais au plus jamais.
Ñeme wuñ la woon, ñeme wuñ la woon.
Police, ma ne la policier musul yëkkati loxoom dóor ma laa la wax, police laa wax de, musul yëkkati loxoom teg ko sama kaw dóor, musul am. Sama life ba
Aar ñe bi la wala nu mu demee noonu? Lu tax duñ la dóor boo defee?
Waaw, parce que tamit pour te dire, ah, Kali, Kali.
Naam.
Kali.
Naam.
Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Bu baax.
Gis nga, maa ngi jégalu sax si terme bi. Gis nga, boo nekkee dëmm, ah, bu ñu lay jiin dëmm, fexeel yow chaque jour ngay suur si yàpp doomu aadama. Bu ñu lay jiin leneen ak leneen leneen, na nga si tax rip, na nga si saf-saf. Parce que man dama doon entraîner du matin au soir, xëyuma gont ba am doole def ñàbb. Barki leeru Alxuraan laa lay wax nii, yow moo jàkkaarloo ak man sax wala ma gerte sama kul sax, boo ma xoolee da ngay xam ne ni kii néewul kattan. Dañuy maslaa, ñu wax ak man, ma wax ak ñoom, parce que man dama xam sama droit. Jànguma école de, mais xam naa sama droit bu baax a baax a baax. Yow nit ku def taxaw assume ne man maa def, lan la si dóor am wala lan la si saaga am wala la si mer am? Amul loolu, jébal ko procureur. Loolu lañ leen fi tegee, mais teguñu leen fi pour ñuy dóor wala ñuy maltraité. Léeg-léeg ñu jàpp innocent booy dóor ko, mu wax loo xam te ne nii leer na Yàlla ak yonent bi, defu ko, musu ko def. Mais dóor yi ñoo métti ba mënatul. Xam nga doomu aadama moom yaram moom dafa sensible. Boo téyee koo xam te ne du def kat, ngaaka la, xamul dara, français la, nga wekk ko njugu booy jàpp ñaari tànk yi nii takk si kaw, juutal ko, commencé ko torturer, bàyyi dañu wante dëgg.
Loolu am na Sénégal, police takk nit, juutal bopp bi, toroxal ko, yooyu am na.
Xalaata la, man xaw ma léegi de, mais man samay jamono, man jamono bu may nekk ci milieu bi laa, loolu yëpp amoon na. Waaye ki jël nit dugal ko ci force, nit kuy dund, doomu aadama ni yow, ah, deful, même bu defoon sax waroo ko def loolu, nañ wante dëgg. Mais justice nañ def seen liggéey tam ci loolu, nañ bàyyi xel gars yi bu baax a baax a baax a baax.
Métital bi moom du yoon moom.
Non, du yoon. Xam nga nit bu reyee nit sax taxaw ne man maa assi, man maa rende nit, yaa ñëw dénk boppam police wala gendarme, yow lan nga war ci moom? Nga jël ko jébal ko procureur, yombalal na la sa liggéey quoi. Surtout nit koo ñëw nga koy enquête, enquête ko sax mu ne la man la, man maa ko def. Sama dernier case boobu noonu, man dama ñëw taxaw tribunal, tax avocat bi jóg di wax, ma ne ko mun naa plaidel sama bopp, parce que li ngay wax ni boo ko waxee ngaa day mel ni leneen. Parce que rus naa jàkkaarloog ñoom taxaw ne leen man defuma leen lii, sama ngor mayuma loolu. Damay sang deretu bambara laay mooy daw sama yaram. Naxa naxa 100% la ma taxaw awiyee, ñu tëj ma 5 ans, amul sax lenn. Mais gars yi.
Léegi ci biir kaso bi, pénitencier yi moom souvent ñu mbéj leen de. Am mas nga fa jàppante pénitencier 100 mètres?
Waaw, mos naa jàppante pénitencier.
Lu xewoon?
Bon, parce que léeg-léeg soit comme ñoom benn instant bi nii, boo xoolee booy tëdd 2 ans, ñoom dañuy tëdd un an. Sooy tëdd un an, ñu tëdd 6 mois, parce que yaag moom yéen ñaar daal, yaag pénitencier bi à tout moment yéenay bokk jël bi. Parce que chaque jour bu wàccee, bu liggéey 2 jours, wàcc troisième jour bi, quatrième jour bi day ñëw. Kon chaque jour yéen a ngi gisee. Mais léeg-léeg dañ lay tooñ, xam nga la mooy tooñ bi? Léeg-léeg dañ lay xool sax, xam nga seen xol du neex ngaan jël bi, ñu war a jël sa tur jiital ko, sa tur si kaw la nekk, mais mun nañ jëlee ci suuf commencé rappel. Soo ñëwee présent sax, waaye waxal ci kaw, mais bàyyi koo ne diw mu ne la maa ngi nii présent gaan, nga ne ma waxal ci kaw. Taxawel na le nga dem taxaw fële. Mais am na ñoo xam ne moom boo leen yóbbee poste da nga leen di rey rek, mais billahi li nga li barki Alxuraanul karim li nga bëgg duñ ko def. Man def nañ ma ko, ma ñëw taxaw boobu dama nekkoon sama néeg, seeru chambre dañ ko nangoon ci man, parce que ay jàppante moo fa amoon ak lépp, comprendre nga? Bon, ma coow ak benn garde ba ñu coowee xuloo noonu, ñu dem postu, mais ñu jox ma dëgg ci kawam. Loolu métti na ko nag, mu ñëw di rappel, ñëw taxaw ne ma Sidi, ma ne ko présent, mu ne ma waxal ci kaw, ma ne ko xanaa déggoo lu mu lay présent laa wax, loolu laa séq ak yow, man doo sama noon, du ma sa ennemi. Dañ ma laa jox pour nga may surveiller gaan, mais du ñu ay noon, parce que day jeex damay ñibbi. Ba nii may wax ak yow nii, am na ay garde yoo xam te ne nii ba suba ba tey dañ may woo, damay séq ak ñoom ay teranga barki leeroo, parce que ay gentleman lañu, ay champion lañu, parce que ñoom duñu si gis sax xool doomu aadama, ay nit kese lañu. Bàyyi mu braqué ma ne ma nañ dem poste, ma ne ko nañ dem poste. Ñu dem poste, nekk ay collègue am yëpp teg na dil boobu noonu gaan, ma ñëw gaan, ñu sax saxe ma, ma jàppante ak ñoom, ñu yóbbu ma cellule.
8 jours cellule, kaso si biir kaso. Bàyyi sili bu kase ngay tëddee booy, wala taatu neen booy. Bàyyi foo xam ne nii bàyyi barki Alxuraan, bu ñu la doon fay tey jii nii, bu ñu la doon fay 200 millions ne la tëddal foofu, doo fa tëdd.
Ok.
Waaye.
Ci biir kaso bi.
Ci biir kaso bi.
Ok, léegi ba léegi ñu des ci kaso bi, parce que souvent dañuy gis ci biir kaso bi téléphone yi di fa dugg, parfois yamba gi sax dañ koy gis ci biir chambre kaso gi. Si di def nga kaso, yàgg nga fa, def nga defaat, yamba gi nu muy duggee ci kaso bi ak téléphone yi, ku ko fay dugal? Yow la, sa mbokk yi ñoo koy tëmbal, pénitencier bi moo leen di koy yombalal?
Waaw, loolu moom parce que ñi fa nekk ndeysaan nekk fa nii pour tey ji nii nii nii, maa leen di ñaanal Yàlla dafa leen jàmm ñu ñibbisi quoi, parce que am na ay leneen lu ñu war a régler lu bokkul ak sax xamal loolu noonu. Mais loolu après, ku ci nekk maa ngi lay ñaanal Yàlla fi nga nekk, Yàlla fëgg sa bopp, may la jàmm nga ñibbisi. Mais pour te dire gaan nañu wante dëgg quoi, téléphone du dox, yamba du dox. Yow détenu bi nga jàpp tëj ko ci biir kaso bi, moom bu defee ay pexe moom ba dugal yamba moom, exemple laa la jox de, nga déglu ma bu baax a baax li mu lay wax. Détenu bi nga jàpp tëj ko, amul ndey, amul baay, amul kenn ku koy ñëw di fanaan ak moom, demul dikkul, ci jeel bi la nekk toog toogam. Mais bu fa yàmbee duggee wala téléphone dugg fa wala leneen ak leneen dugg fa, na la fa la jaar. Dañu wante dëgg tamit, fa la jaar. Mais am na benn receur bi fa nekkoon ndeysaan, tur bi lay fàtte parce que tamit.
Yàgg na.
Waaw, ba mu fa jógee moom diire na quoi, mais moom da doon ñëw ci gars yi ne leen carrément, woo ay élément am, ne leen ñoom seen téléphone yi ñu yor nii wootewuñu si ngir lu dul indil ma suukar, indil ma meew, xam nga suñu waa kër nu ñu demee. Loolu kese mooy problème mu jelman. Jelman bu yoree téléphone, jéemu ci tente évasion, jéemu ci tente lenn, jéemu ci def dara lu dul kale. Alors naka waar gaan man la Sidi gaan, dama bëggoon nga dugalal ma crédit gaan, nga dugal ko crédit mu jaar ko si biir, mun a jënd ay café, ay meewam, ay lu muy dundee. Am ñoo xam te ne seen i parents duñ fi nekk, amuñu fi mbokk, amuñu fi dara. Yàlla ma Yàlla jégal booy, dañuy fóot sax foofu ñu leen di fay gaan, xam nga, wala ñu nekk ay balayage wala ñu dem cuisine gaan pour mun a dund gaan. Métti na trop ak Seydina Mohamed. Léegi yow, téléphone bi nga yor si biir kaso bi yow, alors mais moom indil ma suukar wala indil ma meew, indil ma café. Yow loolu noonu gaan, nañ wax ne dëgg, boo ko xañee gën nga ko yokk loo xam te ne mooy loolu. Soit sax téléphone yooyu sax day dalal jelmaan yi, parce que day tax ñu dal. Bu ñu yoree seen téléphone di woote di wuyu yëpp, day tax ñu dal, parce que jëluñu si intention pour def si lu bon wala leen. Pour seen nit yi nekk ci biti la ñuy woo, booy ñëw jëndal ma cigarette, jëndal ma lii, jëndal ma lële. Mais nañu wax ne dëgg, téléphone amul tànk, du naaw dugg foofu noonu.
Kon ñoo ko yombal.
Waaye li ko fay dugal na gaan ñoom nañ ko seetaat.
Ok, d'accord.
Ah.
Léegi ci biir kaso bi dañuy dégg souvent góor Yàlla yi bu ñu nekkee comme 50 personnes, 100 personnes, góor Yàlla yi di dóorante seen biir. Est-ce que loolu am na si kaso, góor di tëddee góor?
Waaw, mais xam nga boo ne dóorante seen biir, ñu bëri duñu sib, da ngay jaar si digg bi.
Waaw, góor di laal boromu góoram ci biir jeel bi day am.
Am du jeex, am pagaay du jeex.
Ci wanaki wala ci biir saal bi, nu mu demee noonu?
Xam nga lu tax?
Day am ay
Mais xam nga lu tax ma wax la loolu ah?
Ay wubi ci biir chambre
Waaw, xam nga lu tax? Non, fan lañ koy defee feneen? Parce que tey jii di nga tëdd gaan, gars yi di tëdd paquetage yoo xam ne mooy loolu noonu, mais dafa doy waar quoi.
Dañ soxla daanu bi quoi, parce que da ngay tëdd benn 10 ans, soxla nga daanu bi, amoo jigéen, nga sotti ko sa moromu góor.
Waaw, gis nga, tu sais, am na ñu koy dund, mais am na ay bañkat yoo xam ne ni bàyyi ñoom bàyyi xoolal buñ wax yow buñ gisee loolu noonu. Léegi nag moo waral chef de chambre di am, homme de chambre di am, encadreur di am, balayeur di am, veilleur di am, parce que guddi gi tey bu ñu tapee silence, ñëpp tëdd, kenn amatul droit xolli tàngal mante sax muy déranger nit. C'est comme prison, c'est comme quartier rek. Xam nga lu mu la wax? Léegi nag nawet bi yow da ngay tëdd sax, nit sës la nii, nga sësanteeg moom sax, sa xel nekk si jigéen ngaan ngeen xoolal nga sëy ak moom, même boo sumil tubéyam sax ni nga tëddee ak moom rek, yow ngay plaisir rek nga daanu gaan. Nañ waxante dëgg. Wala nga jël saabu dugg si douche yi booy di mbalu, parce que 20 ans ngay tëdd.
Mballu sël.
Xam nga lu la ñi ay non ah.
Ma ne ko loolooy mballu sël, parce que mballu souvent da ngay yéel sa téléphone am koy woo, mais boobooy mballu sël, yow kese yow kot.
Yow kase. Yaa ngi dafa bëri si jël bi.
Ok, mais raak moom, raak yi ci biir détenu ak détenu souvent ñu xeex, loolu moom day am moom, du ñàkk xool yi tàng yi.
Man damm naa fa loxo nit.
Ah.
Te loolu DPAC la.
Damm loxo nit.
Barki leeru Alxuraan.
Yow ñu ngi la tëj, yow ñu ngi la tëj pour nga jub, yow nga gën a jubati.
billaahi Moom laa lay wax, xam nga souvent léeg-léeg nit ay ranra dañuy ñëw, bon, ay bule la ñuy doon, ay ngaaxa la ñuy doon, du ñu xam dara, mais soit nga ñëw, xam nga, dalal leen, ne leen fii nii la mel, tete leen bañ dem ba benn instant bi nag fogu fogu nag entraîné ba ceene taxaw nag, yow mi leen indi, yow mi leen dalal foofu, yow la ñuy diir mbagg. Daa am benn jour gars yi di lépp quoi, xam nga buñ duggee nawet bi léeg dañuy lépp, gars yi di xam nga ñii di cax, ñii di kii, gars yi di reetaan pour fàtte seen jël. Waa ji di lépp jékki saa ne benn pël photo la woon, te moom pël photo la, mu lépp jaare si pël photo bi, mu jóg saaga. Te néeg bi dañ fay tere saaga, dañ fay tere xeex, dañ fay tere dóor. Mais man mi nga xam te ne man maay kilifa néeg bi, maay chef de chambre bi, man maa njëkk a jéggi loi yi, man maa njëkk a déborder loi yi. Parce que waa ji ba mu waxee dafa tëb saaga ko ndey, dóor ko. May wax ak moom, mu yëkkati loxoom naa ma amul nangam ak nangam. Ci kaw fi mu yéegoon nii, ci kaw dambalo, ci kaw sénage bi laa ko bippee, mu wàcc, loxo bi damm. Mais ba ma ñëwee, dama ñëw taxaw chef de poste bi, expliqué ko ne ko carrément nii ak nii la demee, ñu ne ma amul problème, nice.
Ok, léegi Nekkoon nga chef de chambre.
xam nga yomb.
Chef de chambre, pénitencier yi ñoo koy fal wala détenu yi ñooy waxtaan seen biir fal nit? Nan la ñuy fale nit chef de chambre?
Non, chef de chambre, détenu du ko fal nit, parce que chef de cour mooy fal chef de chambre.
Ok.
Chef de cour bi mooy fal chef de chambre. Waaw, parce que du n'importe nag, du n'importe nit lañ koy jox. Xaw ma nag léegi quoi, mais jamono mu fay nekk da ngay am doole, am fit, nekk jàmbar, nekk champion, am tur tamit, ñu xam ne kii moo def lii, moo def lii, moo def lii. Bon, xam nga loolu.
Gaay yi bàyyi la xel quoi.
Waa kay, ñun suñu biir, ñun dañuy joxante cër. Cër bi mooy bandi lu mu tuuti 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 tuuti, da nga koy jox cër li mu moom. Tey jii nii boo déggee ne am na benn gaan bu rentré, nekk champion, nekk capot, bu ñëwee da nga koy jox li mu moom. Jox place bu mool mu tëdd, parce que du ragal du dara, parce que moo ko moom, parce que loolu la am foofu. Mu ngi mel ne tey boo leen dajoon ci biti nii, man tey jii nii amul fu may jaar tey. Xanaa booy débutant yi nga xam te ne xamuñu ma, sama ginnaaw lañ juddoo, wala xam nga ñu ngi door a juddu, wala mooy loolu. Mais ancien yi amul fu may taxaw laa la wax te ñëwoo ne ma diw nangam ak nangam, ñu jàmba sante nice. Mais nag boo ñëwee nag gaan yaa ma gën a xam chef de chambre nit a koy garde yi ñoo koy fal jelmaan yi. Mais buñ la ko falee tamit nekkul te sax ñoo ko fal rek yow yaay buum, yaay buumi de. Parce que pour la bañ a pour saaga ndey, comme li nga wax léegi-léegi, affaire góor jigéen yi, xam nga affaire coow, te boor naa bu li ñuy coow foofu lu amul valeur la ñuy coow, ay sama kuddu, sama bool, sama pot, loolu rek mooy coow jelmaan, loolu kase, amul leneen. Maa war a sangu, maa war a dem douche, kii dafa war a xaar, mu ngi door a ñëw, man longue peine lañ ma tëj, kon man su ma war a sangu ba pare, gars yi door a sangu. Te à kër ñun ñëpp a yem foofu noonu, borom un an avec 6 mois, avec un mois, avec 10 jours, avec 20 ans bi ñoo yem. Mais nag cër bi ñun suñu biir ñun ñoo koy joxante waat ak cër, mais garde ñun ñëpp la ñuy yemale foofu noonu, amul kii mooy tëdd li, amul kii mooy tëdd li, ñëpp mandat dépôt lañu signé comme ñëpp. Mais nag cër bi nag ñun suñu biir, ñun jelmaan suñu biir ñun ñooy joxante cër boobu noonu quoi.
Kii ancien la, xam ne kii ancien la, kii lii la, kii lii la.
Ancien la, voilà, ñu jox ko cër bi mu moom. Kii ancien la, ñu jox ko cër bi mu moom. Kii débutant la tamit, bu ñëwee ñu xool ñu koy canaliser. Mais mooy lu mu lay wax rek, da nga fay defaroo, da nga fay yàqoo. Mais boo nekkee dof tuuti rek, soo génnee bàyyi, da ngay nekk banditisme, da ngay nekk bandi bu gën a garaaw ci bandi yi.
Ok, léegi xam naa ni liñ nar a dese lu bari parce que dama war a jël Amina Poté. Li nga def si banditisme ba mu jaral la tey nga tëdd 6 mois, tëdd 5 ans, tëddaat 5 ans, tëdd 11 ans, est-ce que am nga si dara? Am nga si oto, am nga si kër, am nga si bien? Loo ci am ci banditisme?
Xanaa déggoo ma ne la star bu perte la.
C'est vrai.
Waaw, yow xam nga loolu, Kali.
Waaw.
Yow xam nga ne Dalifort foo tourné Sidi Bambara, Sidi Bambara, Sidi Bambara, Sidi Bambara, foo tourné Sidi, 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 mooy star bu amul xaalis.
Sa tur bi de.
Mais damay nangu ndogal bi. Non, xamul tax. Yàlla moo bind te yamalewul. Sama tur siiw na adduna bi yëpp, mais yoruma dërëm. Sama buntu gaale boo fa rombee, boo kosee, soo kosee bare almet, néeg yëpp jeex ndax lépp baraag la. Te teewul dama dëddu àdduna, xam na ne Yàlla jeexul, day ñëw. Te xam na ne lii boo gisee ma koy wax sax, soit pour gars yi comprendre, xam na ne tamit xam nga life bi du lenn.
Amul sens. Kon daal banditisme amul mucc, amul sens.
Amul mucc. Bàyyi, xamul tax ma ne amul mucc ah. Bàyyi, boo ci deewul, sa loxo dagg na ci, sa loxo bu daggul, sa bët yàqu na ci, sa bët bu ci yàqu. Man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ni nga ma xamee noonu ba nii gaa noonu nga ma xamee, gisoo ci man dara lu manqué. Te maa ngi ñaanal tamit Yàlla ñi ci nekk tamit, bàyyi ñu génn ci ba mu set gaan, te xam ne ne amul benn mucc, doo puus doo paas. Bon, man li ma lay wax rek te mu gàtt gaan jël ñu xoolal li ma lay wax, du question dara, maa ngi takkalee di góorgóorlu. Xam nga lu ma am daw jox ko njaboot bi gaan jël ñu xoolal ñu dundee ko. Di xool di canaliser booy.
Léegi tëdd nga jeel yooyu yëpp, nga jékki-jékki tey Nga regretté, nga tuub, nga ne au revoir le milieu. Jamatoo, sàccatoo, jaayatoo bon, agressé too. Lan moo la poussé ba nga ne au revoir le milieu te nga nekk ba léegi ndaw?
Mais mooy li ma rek, mooy li ma leen rek, sant Yàlla rek, jàmbaar. Fii ku ñu dimbali rek a am, mais Yàlla bu fëggee sa bopp, xam nga boo bokkee, ñun bu ñu bokkee ci xeetu Seydina Mohamed, man yaakaar naa ne ñun lépp lu ñu def nii, Yàlla bu ñu bëggee dëgg pour ñu replier wu day yomb. Te Yàlla seere na tamit, xam naa ne moom tamit sama soppe ki nga xam te ne dama ko bëgg di ko topp mooy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala, kooku borom bone kaara bi joué na, parce que chaque jour damay tàllal sama loxo su ma julee di ñaan. Booy ñaan moom Yàlla nga war a ñaan ak yonent bi, mais ñooñu ay nitu Yàlla lañ ba nga xam te ne ni am nañ cër ci Yàlla ba nga xam te ne boo ko ñaanee seen barke Yàlla mën na ko nangu. Dimbali nañ ma ci ba tey jii nii, wallahi azim, tey jii nii fi ma toog nii nii dama fekk gis nga li may wax nii, dama kontaan di ko wax, di ko génnee, di ko wax, yàgg naa ko bu ko wax. Xamul tax ma kontaan di ko wax pour gars yi xool ci man royukaay laa. Maa ngi nii instant bi nii amul muccu. Xoolal live bi, au revoir les milliers, jël leen ko ngeen sànni ko seen ginnaaw te xam ne dañu war a am jabar, am doom, xam nga bokk ci fondé famille daal, am ay soxna yu baax. Waaw, macha Allah, sama soxna ma koy nuyu daa passage, nit ku baax la, daf maa defar, daf ma yërëm.
Kon nii nii am nga soxna, am nga soxna, am nga ay doom.
Waaw, am naa soxna, am naa soxna, am doom ba tuddee ko Adja Si, ndeysaan.
Bi nga tuubee génn milieu bi nga am soxna.
Dama tuub bàyyi lépp. Yàlla wane la ma ak sama soxna ne ma kii moo war a doon sa soxna. Te ba may dugg ci moom bàyyi lu ne dégg naa ko, bàyyi lu ne wax nañ.
Mais est-ce que dëkk bu dëgër du la poussé waat nga dellu si?
Est-ce que
Dëkk bu dëgër bi du la poussé waat suba nga jëlaat sa jàmm?
Fii ma toog nii, fii nii ma toog nii di wax ak yow nii, fii ma toog nii di wax ak yow nii.
Waaw.
Wallahi azim, barki salaatul alal nabi, wallahi laa lay waatal, billahi tallahi, 100 francs moo gën a tuuti nekkul sama poos. Te xoolal, dama gëm ne Yàlla suñu borom balaa maa tëdd dinaa am lu ma jox sama soxna mu reer ko, man naan ndox tëdd. Du question man jàmbaar laa nag, kaay ma wax la dara nag de. Man kali man yoo xam nga ma ba ñuy nekk booy ba léegi, man du ma talal sama loxo di ñaan doomu aadama. Man lu ma am maa ko defal ni sama bopp. Te wallahi laa lay waatal, yoruma diir moo toog fi nii di la xaar, wallahi azim, 100 francs nekkul sama poos. Te su ma demee balaa man ji, man gëm naa ne balaa maa egg dinaa am lu ma ko jox mu reer, man naan ndox tëdd, su ma xëyee dem liggéey.
Man moom Man moom dama paar di nga reer tey, sa soxna dina reer, man dinaa yëkkati 10,000 fi ma toog, dinaa la ko may léegi incha Allah.
Maa ngi ci mairie bi di taxale. Waaw, loolu moom loolu moom
Lu si des nag ñu bàyyi la ko Yàlla. Actuellement yaa ngi liggéey?
Ok, non, man maa ngi ci mairie bi di Dóor waar.
Mairie bi, mairie Dalifort.
Maa ngi ci mairie Dalifort, waaw.
Yaa ngi fa yàgg na, je pense def nga fa 3 ans, 4 ans bu ma juumul.
Waaw, bon, boo xoolee ba ma nekkee ci mairie bi léegi, bon, yow boo xoolee lii rek, boo xoolee lii rek da ngay xam ne Sidi bi nga xamoon ak léegi.
Léegi set nga, set nga wicc.
Tapet laa léegi sax, tapet.
Man est-ce que xam nga ni man war nga ma baalu àq? Yàgg nga ñëw sama kër, ma génn, ngay jël samay pison di damm tànk wala di dugal sa loxo ci taatu pison yi, di écarter taat yi pour pison yi bu ñu dem.
Moo ko doon sàcc Non, maag yow ñoo doon dem dóori ci pison yi. Su ñëwee bu pison yi juree jur, ma ne la sama pison nga bañ, ma dugg si kaaf bi bàyyi ba nga jàng ji, ma ñëw ne grand bi, mu ne ma ne ko Kali moo ne naa récupérer pison yi, mu ne ma ban ak ban, ma ne ko bii ak bii ak bii. Boobu yaawu jàll mu ngi sama ginnaaw, ma récupérer pison yi dem
Yaa ngi may coolal de, àdduna yëpp dañ ma xamee dama baax, mosuma dóore.
Yow gars yi Yow gars yi dañ lay jàppee.
Bul ma coolal. Bul ma fàtte ko sama boy.
Non. Non, yow, non, nga baal ma ne yow gars yi dañ lay jàppee benn innocent quoi. Ñoom xam nga benn instant dañ lay jàpp, non, bàyyi ba tegal la rek, yow dañ jàppee ne innocent nga, doo innocent.
Non, wax leen kan mooy man, fu ma jaar wax leen ba fat nanu de.
Non, mais Yàlla moo la dimbali, ndeysaan.
Billahi.
Bilaay, mais gars yi kali dama bëgg gars yi ñu déglu lii, xam na ne man li may wax ni booy ya Surtout sama gox, sama koñ, ñun boo yëpp dañ leen yéene jàmm, boo yëpp dañ leen yéene safaan lu moo xam te ne ni Yàlla na koy suñu borom dogal, te xam na ne milieu bi amul sens.
Ndeysaan.
Ñun boo xoolee gaan 92 ba léegi gaan njool mi xoolal pousse ñu paas ñu, xam nga du tey, yoo xam nga li ma lay wax gaan yàgg na, mais ñu ngi góorgóorlu lu ñu am as néew ñu doy la ko Yàlla suñu borom, te xam na ne day weesu. Xëy na Yàlla moo ne woon dañuy jaar si tànk yi nii, ñu jaar si, jeex na. Man instant bi damay rëccu, damay toog ba mu yàgg sax, toog ba mu yàgg rek ma jooy. Soxna si ne ma lalla, ma ne ko non dara, mu ne ma lalla, ma ne ko billaahi dara. Jàmbaar la bu defal ma ne ma ne Sidi àdduna amul solo, ma ne ko billaahi wallaahi la ma passé.
Gars yi xaar leen tuuti. Sidi, sama followers nit ñu baax ñi ñu ngi laajte sax sa numéro Wave pour après ñu xool ku si nekk bu amee 1000 francs, 500 francs, 2000 francs, parce que nit lu gën ci àdduna nga nekkoon ci lu bon, nga ñëw tey tuub ba di ko expliquer ne nee nga au revoir le milieu, te lii alhamdulilahi rabbil alamin.
Nga toog di conscientiser ndaw ñi, rawatina ndaw yi dëkk Dalifort. Ñun ñëpp Dalifort la ñu juddoo, yaru, màggee. Wax nga ko léegi-léegi, nga ne ma Kali da nga am chance. Man wax naa ko sama live, dama am chance parce que maa ñi ñoo doon ànd temps booy ak yaawu jaal bii di bëre.
Waaw, ndeysaan.
Gang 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 la ñu woon, ñoo doon ànd di sàcc di ay gaz ak di dem di non foog wax ko. Xam nga man lu ma may chance bi, maa ngi yow ak ñoom yaawur jaal ak yeneen nit ñoo doon ànd sàcc gaz wala sàcc. Mais après paa yi ñoo ñëw boole paa yi si koñ bi toog yëpp, ñu convoqué sama papa, convoqué yeneen paa yi. Sama papa daa dina ma ni may dund may dee, bul àndatati groupe nit. Man it ma ne au revoir groupe nit, may foo ma gis tey man ko tey ànd. Loolu moo ma dimbali, toxuma, naanuma, agressé jiwuma, sàcc ma. Mais bu ma si continué woon rek di ànd ak groupe, groupe day yàq nit.
Mais pourtant nag Kali, gis nga yoon boobu noonu mili, gis nga ni nga bàyyee groupe yi noonu moo tax man loolu moo ma muccal. Amatuma àndandoo. Kenn mooy sama gaayan intime, gaayan te sama doom la, sama gaayan la, mooy sama lépp, mooy Zil ba may jarbaatu Yernes, xaw ma doom la ci moom sax. Yaa ngi dégg, kooku mooy sama meilleur ami instant bi ñu toll nii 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 nii. Barki leeru Alxuraanul Karim, xoolal, laaj ko. Même ba may ñëw pour dóor kii bi, dama ko ne bàyyi la wax, mu ne woon ma ne ko yaay sama ménagère. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko non, si yaay sama ménagère, parce que bëgguma génn gaam gem ni. Mu ne ma non, waxal li nekk sa xol, génnee ko quoi, nga wax. Te effectivement noonu la demee. Mais di ñaanal gars yi, mooy li ma wax rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Léegi.